Yi nga xamante ne ñu ngi koy wax ne rapport CENTIF itam moo ko daal di épinglé, ñii ne mu nga ca dikk, ñii ne ñu ngi koy wër ci biir këram. Loolee la ñuy waxtaanee actuellement ci biir plateau bi.
Bismillahi rahmaani rahim, salaatu wasalaam ala rasulillahi. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di fekk si leen ci sujet bi fu am solo, muy problème mu justice. Mais man dafa am benn question bu may laaj, te question boobu laa gis Sénégalais yëpp di ko laaj. CENTIF si tutelu ministère de finance la nekk di joxe ay rapport. Rapportu CENTIF, ndax journal Libération mooy tribunal? Damay laaj, journal Libération ndax dafa am lu mu ëppale yeneen journal yi, wala dañoo wax journal Libération léegi moom mooy tribunal, première instance, deuxième instance, cour suprême? Ndax plateau yeneen yi sans limite ak yeneen plateau yi nga xam dañuy défendre projet bi, ndax foofu moom mooy tribunal? Ndax foofu la ñuy juger wala foofu la ñuy condamner? Ndax chroniqueur yi projet yi, ndax ñoom ñoo nekk léegi les procureurs yi remplacer chroniqueurs yi? Parce que ñun dañ nañu dañu jeter sur le discrédit ci institution ne juge bi ñu waxee ci Farba Ngom, ñu ne Farba bénéficie d'une présomption d'innocence. Man sama wax, ma ne Farba de ci lii ma gis man ci rapport te Trésor waxu ci, yorul woon coordonnateur ordonnateur dépense ak leneen, lii kenn mënu ko ci condamné. Man loolu lañ ma ne waruma koo wax. Waa léegi tribunal bi ma condamné woon, procureur bi ma woo woon ci loolu, te ma jàpp ba léegi ni Farba est blanc, te ma jàpp ba léegi ni Farba dañ ko tooñ, te ma jàpp ba léegi ni Farba dafa nekk séquestration, te ma jàpp ba léegi ni Farba waratul des ci pavillon spécial, waratul des ci prison bi, parce que loolu laa gëm, te bu ñu àttee maay am dëgg. Waaw, man loolu lañ ma waxoon. Waaw, léegi journal Libération saa yu xëyee moom mooy joxe somme d'argent bi, mooy wax kii lii ak lii lañ koy defal, te journal Libération boobu même rôle bi mu doon joué ci bii ci régime bee jàll, moom la reprendre ci régime bi. May laaj Cheikh Mbacké Guissé, ndax dañ koo boole ci conseil supérieur magistrature, wala dañ koo nommé procureur, wala journalam dafa am chargé de communication parquet la? Ndax li ñu parquet war a wax ñun public bi, société bi muy défendre ñun, pourquoi journal yi di ñu ko wax? Pourquoi ñuy juger di condamner ci ñu am présomption d'innocence, les droits de la défense? CENTIF tamit su nguudankan su ka ko yoroon ñaar ñi ci jiitu, pourquoi ci sii bi nii CENTIF rapport yi di nekk ci place publique? Lu xew, lu changé ci diggante bi? Ma bëgg CENTIF laa wax, institution la, mu génn communiquer ñu lan moo tax moom li ñu ne dafa war am discrétion, bu jëlee rapport am yóbbu ko ci procureur, bu paree ci liggéeyam procureur la koy jébbal. Ah, procureur, mais banque yëpp ñëpp fay dugal xaalis, ñëpp ay dugal xaalis banque. Buñ ne CENTIF yaay surveiller banque, mais ñëpp mën nañ leen woo, man, yow, keneen ak keneen, ñëpp am compte banque. Soupçonné nañ la que traçabilité lii ak lii dafa tax ñu ne da nga crime, da nga def crime financier. Ba tax léegi bu CENTIF génnee rapport rek mu nekk ci mbedd bi. Waaye léegi même rapport yooyu di génn bu Mohamed Dieng, lu tax boobu demul parquet? Bi tudd Ngoné Saliou, lu tax demul parquet? 1000 milliards yi Ousmane Sonko gis ci benn compte, xanaa ci compte nag fu ñu ko gisee du CENTIF moom moo habilité xool compte yi. Est-ce que woo nañ Ousmane Sonko? Est-ce que waruñu xam kan moo compte boobu, kan moo ko moom? Mais CENTIF waxuñu ci loolu dara, wala rapport boobu bokkul ci nekk ci biti. CENTIF Pastef tegu ko fi de. CENTIF juddu na avant Pastef, am na ñetti coordonnateurs yu ko diriger. Ñuy poser question di laaj lan moo tax CENTIF ku mu accusé ci rapport soupçon ne dafa def rapport rek, nit ñi condamné la, tëj la, journal bu mel ni Libération génn bind somme d'argent yi. Loolu lay laaj. Beneen question bi mooy mbirum Wally Seck, Faramareen bu mag bi, jàmbaaru Thione Seck bi.
Doomu Kiné Jaaga bi dama taxaw fii ne leen d'accord ma ak sa famille ni ñu communiquer. Waaye dafa am lu ma leen wax. Ma leen Wally, xam nga lu téye Wally, lu libéré Wally mooy sa communication. Vidéo ba Wally defoon moo libéré Wally. Wally dafa def vidéo. Pourtant li ñu wax Wally nii mu cautionné di 200 mooy dëgg. Parce que Wally lan lañ ko war a jàppee? Wally bi muy joxe ay xar, Wally bi muy faj nit ñi, Wally bi muy tëgg ay concert, Wally bi armée bi soxlaa ambassadeur pour def seen concert, moom lañ woo parce que xam nañ influence am. Bi ñuy def seen quête armée et nation, Wally lañ woo. Pape Alé Niang bi mu ñëwee bëgg a yëkkati RTS, Wally la nommé ambassadeur. Président bi muy bind lettre, Wally la félicité. Wally tëggalul fii régime bi fi jàll ak régime yi fi jàll yëpp. Ay contrat am ñaata la, ay employé am ñaata la. International Wally dégguñu ko fi ci lu nekk, ci ay prix, ci leneen ak leneen. Muy entrepreneur. Waxuma ay droit d'auteur papaam wala ay droit d'auteur ñeneen ak ñeneen, mais Wally nekk fi nekk entrepreneur. Bu ko neexee mu jaay, bu ko neexee mu créer entreprise, bu ko neexee mu maye ay kër, bu ko neexee mu def lu ne. Mu ne ci réew mi liggéey fi 12 ans yëpp, mu nekk ci liggéeyam di artiste compositeur, ay son di ko dundal, mu ci dundal ay nit, di créer emploi. Wally famille yi Sénégalais yëpp topp Wally, ñëpp bëgg Wally. Léegi Wally ba mu génnee ne leen mbirum jënd oto kese, lan moo tax ngeen ci acharné wu contre moi? Parce que man maa woyaloon Farba Ngom Agnam stade ba. Parce que man maa doon concert Paris, ngeen ne ma waruma concert parce que dafa am ay martyr, ma taxaw jàkkaarloog yéen. Parce que man maa woyoon ni jam ñaajo laa lay xaar. Ba Wally fàttalee loolu si la ñëpp jóg. Ñoom ñu gis communication Wally bi baaxul, ñu yabal seen officine yëpp, ñu commencé naan Wally daa def erreur de communication, si diggante bi am na lu xew. Waaw, léegi Wally li ko génnee mu am liberté provisoire, bàyyi fa Serigne Baye Abdou Karim Mbacké. Baye Abdou Karim Mbacké dañ ko tëj, waxuñu ci ay dossier am, teg ko fa ci même dossier bi, xamul yëgul tinul. Baye Abdou Karim Mbacké mu ngi ci kaso bi yàgg fa. Doomu Serigne Makhtar Mbacké mu rafet mu taaru woon ma, ñu xàmmee ko ci ndokkeelu sëñ Mansour yi, borom fasaaxa ba, magu sëñ Sidi Makhtar Mbacké. Waaw, sëñ Baye Abdou Karim li muy dund du injustice, nekk ci kaso bi. Waaw, léegi li libéré Wally liberté provisoire ci même dossier yi la di Ibrahima Ba, ndax doomu Amadou Ba day crime? Papaam nekku fi directeur des impôts. Papaam nekku fi ministère de l'économie des finances. Papaam nekku fi premier ministre te laalul ay fonds politique am. Waaw, papaam bu mënee jël ay fonds communs yi Ousmane Sonko ne Tahibou Ndiaye fonds commun mën na ci nekk milliardaire, kon Amadou Ba war a doon multimilliardaire. Doomu Amadou Ba amul droit def activité, amul droit créer entreprise, amul droit jënd ak jaay. Waaw, c'est parce que Amadou Ba moo accepté ne damay def ak ñoom gentleman, élégance, man nañ leen bàyyi ñu doxal ñu liggéey, yëfam amul bruit. Doomu Amadou Ba mu ngi mandat dépôt. Waaw, léegi basu Wally, Wally génn na ci àdduna yëpp wax, Sénégalais yëpp jóg, nee naa leen ni ngeen toll la Wally toll. Ndax yéen par contre Wally ëppale leen, ndax Wally am na si ñoo xam ne moo leen di bégal, am na xale yoo xam ne Wally lañ jëppale seen bopp ne mooy seen papa, am ñoo xam ne dañoo jël Wally jox ko seen lépp, ñii Wally leen créer emploi. Ba Wally waxee ñooñu jóg na, ñoom ñu jóg. Lan moo tax avocat président commission des lois ñeme feeñ ci dossier Wally bi? Mettal lan moo tax mu fës ci dossier Wally bi? Parce que Wally buñ ko laaloon yëngal seen régime. Lan moo tax? Lan moo tax ñoom saagawuñu Mettal? Lan moo tax waa Mettal teel a jóg? Waaye nag Wally ku yeewu la, jantal la nag. Parce que sama xel mu gën a dal bi ma gisee Maître Abdou Dialy Kane, birima mi ci benn baat bi, Maître Abdou Dialy Kane ndaanaan bi, avocat bu mag bi, kooku du jël dossier caaxaan. Tey Maître Tall de moom ñoo bokk dossier Wally bi, te Maître Tall moo ne woon ci Adji Sarr, kee moo yoroon dossier Adji Sarr, te kenn yabu ko nag Maître Abdou Dialy Kane, parce que benn baat birima bi ci benn baat bi saa yoo ko déggee rek dossier am da koy gagné, parce que du caaxaan, du caaxaan, te lum la wax dëgg la. Par principe Maître Tall warul woon nekk ci dossier bi.